Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñu ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, di ko sàkku ci yéen, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetlee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem defi ci ko fa, nga dem defi ci ko fa. Ñoo ngi leen di ziar baax a baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Ku bëgg am di mucc nag, da ngay jullee suba ñaari alam yi, alam nasra ak alam tara kayfa. Ñaari rakkay suba yu njëkk yi nag lañ koy jullee. Ñaari rakkay suba yu njëkk yi nag lañ koy jullee. Ñaari rakkay fajar sax laay fajar. Suba moom mooy ñaar rakka, waaye ñaar rakka yu njëkk yi ca fajar ga. Avant ngay julli suba moom ngay jullee ñaar rakka yi, boo koy mucc ci pexem noon ak pexe moom man di doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moo ko fi bàyyi, muy ñaari alam yi, muy alam nasra ak alam tara kayfa. Bu njëkk bi ngay jiite alam nasra, bu mujj ba nga jullee alam tara. Kooku ko def da nga mucc, da nga mos. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko bàyyi. Kon lii nag secret bas bismillahi rahmaani rahim la. Gis ngeen ni ma ko bindee nii, lii bismillahi rahmaani rahim la. Waaye nag bismillahi rahmaani rahim jum tàqale la, benn araf balaa leen te ak morom ja. Bismillahi rahmaani rahim bi leen ko tàqale, benn xaraf laa leen te ak morom ja. Gis ngeen ko nii, lii mooy baa bi, lii mooy siin bi, lii mooy mi, mooy bismi, lii mooy alif bi, lii mooy laam bi, lii mooy laam bi, lii mooy xalku bari, mooy allahu. Lii mooy alif bi, lii mooy alif ba tey, lii raa la, lii xaa la, lii miim la, lii alif bi ko xëcc, lii nuun la, muy rahmaani, arrahmaani. Lii mooy rahim yi, nga gis ko alif, alif, raa, xaa, yaa, miim, mooy arrahim yi. Kon noonu nga koy bindee. Waaye nag ba nga ko bindee nii am benn bi, léegi da nga koy baamtu nag ba muy 66, 66. Gis nga benn gis nga bii ni ñu ko bindee nii nga koy bindee ba pare nag da nga koy baamtu nag ba mat 66. 66 bi mooy jàpp allahu bi, ndax alif bi 1 la, lam bi 30 la, lam bi 30 la, xalkubeer bi 5, mooy 66, mooy allahu. 66 foo ko dégg rek mooy allahu. Allahu nag mooy ismu saati yi, ndax bu melee nii ngay gis rek, bu matee nii rek allahu la. Waaye boo dindee alif bi da ngay gis da ngay am lillahi bu la neexee. Boo dindee alif bi da ngay am lahu maa fi samaawaati maa fi ardi. Boo dindee waate alif bi da ngay am alkubeer muy huwa, huwa laahu, huwal malikul quddus. Yooyu yëpp moom tur Yàlla bu yéeme moom allahu bi noo ko joxe rek mu dem. Lu yéeme la moom ngay bind nag bismillaahi rahmaani rahiim boobu duñ tàqal benn ba mat fukk juróom-benn fukki ak juróom-benn. Bu ko defee nag fooy bi da nga koy lem, nga dugal ko sa kalpe. Bi nga ko bindee pare da ngay lem fooy bi nga dugal ko ci biir kalpe. Bi nga ko dugal ci biir kalpe nag da ngay xel di liggéey bismillaahi rahmaani rahiim bi 66 foo toll. Kii lu yéeme la ci ubbi wërsëg, lu yéeme la ci wàllu andi am koom. Nii nga ko bind, nga ko bind bi góor wali yu mag moo ma ko joxoon, wali yu Yàlla la woon moo ko joxoon. Waaye lu wér a wér a wér a wér la. Man nag daanaka liggéey jamono waaye liggéeyatuma ko, waaye lu wér a wér a wér la. Da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim mu tàqale ko nii ba mat 66 nga def ko sa kalpe. Bi nga ko def sa kalpe nag léegi da ngay yor sa kurus ne di liggéey bismillaahi rahmaani rahiim. Man nga nekk sa place sax di ko liggéey 66 ba mat 66 matin nga commencé waat. Amul lim sax, amul heure boo neexee def ko rek, boo amee temps rek liggéeyal bismillaahi rahmaani rahiim 66, yaa xam nu mu gën a bare mu gën a baax ci yow. Kon lu wér la te lu am solo la, baax na ci luy andi doomu aadama bi li ko yokkal am-am ak lu ko yokkal koom-koom ak lu koy ubbi. Lu ci yéeme nag ba nga ko bindee pare da nga koy lem ba mu njëkk nga def ko ci tuwaal, def ko sa kalpe fu sell, ci sa kalpe nga koy def bu sell, di liggéey bismillaahi rahmaani rahiim 66 66 mooy lépp nag. Ku lu yéeme yéeme ci wàllu am-am, lu doy wa doy waar, boo melee ni nga war a mel rek tax may wax nag, ndax alxuraan moom ma nga nekkoon fa mu nekk ba léegi. Yow mu ci bëgg jëriñu da ngay mel ni nga war a mel rek, boo ko jumeetutee moom doo ci am dara. Kon ñoo leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.